Wa in lam yaxruj ndéem génnut aada kon mu baamu tawaafahu wëram ba wa saxyahu ak doxam nga Safa ak Marwa ba'dahu ci gannaaw génn ga. Xam nga danoo wax ne boo dee armalal xumra mbaa xiraan faaw nga génn ba ci xilli ja, wala ñu wax. Mu ne yow boo fekkee defoo ndigal loolu xanaa daal di armal xumra mbaa xiraan nga armale ko ci biir xurum bi ba noppi léegi génnoo ci xilli ja def ngaay. Bu fekkee ne jot ngaa wër kaaba gi dox Safa ak Marwa jàpp ne léegi ponk xumra ngoo it boo defee bàggal da ngay mel ne ci réewut génn bi nga war a génn ba ci xilli ja nga ñëwaat door a def wërub xumra beeg doxam gi Safa ak Marwa te defoo ko. Boo wëree bàggal dox bàggal defee nopp nga ci xumra ji xam ne arma dong nga defe woon ndax ñàkk nga ñàkk génn dem ci xilli ja. Moo tax mu ne faaw dana aajoo nga génn dem ci xilli ja ñëwaat baamuwaat wër bi nga waroon doxaat Safa ak Marwa beneen yoon ndax li nga njëkk a def moom moom loo def itam. Wa ahdaa te addi war ko it te jotoo war ko it la bëgg wax in xalaqa ndem watu na. Bu fekkee dangaa armalal xumra ci misaal ci biir xurum bi daal di wër kaaba dox Safa ak Marwa wëlbati ci watu ne man noppi naa, dañ lay wax ne la armal dong nga defagoon ndax waral ngaa génn ba ci xilli ja nga ñëw door a wër door a dox Safa ak Marwa. Léegi ne watu nga ngir jàpp ne fi nga watoo fi la, waaye déedéet watu nga te fekk na ñu aaye woon la watu ndax armal dong nga defagoon ci xumra, maanaam nga armal xumra dong waaye wëragoo kaaba doxagoo Safa ak Marwa ndax wëru dox bi nga def moom loo defutoon. Kon watu boobu nga watu watu ko yooyu ko woon watu ko waroo koo defee su boobaa dina war nga jotoo ku watu ku fekk watoo na watu. Dafa def ahdaa rek waaye li mu bëgg wax mooy jotoo mën naa doon ab gàtt mbaa lu ko féete kaw mbaa leel juróom benn miskin miskin muy ñaari mudd mbaa woor ñetti fan. Boo xool sara bi dane wa ahdaa ay iftada shaatan fa ahla aw ithaam sittati masakin li kulli miskin muddaani aw siyaam salaasati ayaamin wujuban. Sartu in xalaqa ne wattu na ci kaw noonu mu jàpp ne rek yooyu ko nag yooyu ko wut. Li nga doon wax lépp nag ci gannaaw mooy bu fekkee dangaa bëgg armal xumra mbaa aj te fekk nga nekk biir Makka, kooku nga waxagun àtteem. Wa illaa bu fekkee ne nekkoo biir Makka nag mbaa la ko wër yow fuy sa béréb fa lahuma kon ñeel na leen ñoom ñaar muy aj ak xumra Zul Xulayfati Zul Xulayfa. Maanaam su fekkee bëgg ngaa aj mal bëgg ngaa armal aj mbaa xumra te nekkoo Makka dul béréb yi kon dañoo seet lu wër Makka def ko ay miixa, kenn ku nekk fooy bàyyi ko ci àdduna bi rek ñu seet fa ngay aw ñu la mooy seen miixa. Mu ne bérébu armal aj ak xumra mooy Zul Xulayfa, benn béréb la ca ñu ko moom muy waa Madina ak képp koo xam ne booy ñëw foofu ngay romb ñoom ñoo moom Zul Xulayfa. Wal Juhfatu al Juhfa, Juhfa ana ñu ko moom, moom day mooy miiqaatu. Boo xoolee saraa bi nee na Juhfa bi dammil jiimi wa sukkoonil haayi al muhmala baladun ajhafaha saylu baynaha wa bayna makkata samaanu maraaxila. Dëkk la boo xam ne yol mi da koo faagaagaloon diggante Makka juróom-ñetti siifa la. Wa hiya miiqaatu ahli Misra wa shaami wal maghribi wa roomi wa suudaan. Moom mooy ñi nga xam ne ak képp ku romb foofu rek ba ci nit ñi foofu moo doon suñ miixa moom xam mbokk ci waa sowu bi. Ba yalam lamu te mooy yalam lam, yalam lam mi ngi bokk ci miixa yi. Moom nag boo xoolee saraa ba na jabalun min jibaali tihaamata baynahu wa bayna makkata marxalataani, moom miixaatu ahli yaman wal hind, waa yaman ak waa Ind ak ku romb foofu ci ñoom rek foofu nga yarmale. Wa qarnun ak qarnu, qarnu itam boo ko xoolee nee na la xalaa marxalatayni min makkata, ñetteel Makka ñaari siifa la, miixaatu majjul yaman wa majjul xijaar, majj ba yaman ak majjul ba xijaar, yaari nit bi yëpp foofu lañu war a armale ak ku romb ci ñoom rek.
Wa zaatu irqin ak zaatu irq moom itam armalukaay la. Boo ko dee xool saraa bi mu ne qaryatun ala marxalatayni min makkata, moom miiqaatu ahlil xiraaqi wa faris wa xorasaan wal mashriq wa man waraahum.
Kon waa Iraq ak waa Faris, Faris mooy Iran léegi, ak Xorasaan ak ñëpp romb foofu ñëpp rek, foofu mooy seen armalawukaay.
Wa maskanu ak dëkkuwaay doonaxaa ba nekk ni di yées miixa yi. Dana itam koo xam ne fa nga dëkkee daa nekk diggante miixam ak Makka, soo bëggee armal su aajoo ngay dem ba fa miixama, ndegam yaa ngi nekk diggante Makka ak miixama rek, kon foofee nga dëkkee mooy sa armalawukaay, mën nga armale foofu. Mooy wa maskanin doonaxaa. Wa haysu haza ak foofu xam ne tollonte naag waaxidan kenn ci miixa yi. Nee na foo mën di bàyyi ko, boo demee ba làng ak benn miixa, xam ne fi mu toll tóoroo nga ak moom, fi mu toll làng nga ak moom, du aajoo nga jàdd ba ci moom. Nee na bu fekkee ne léegi jàkka ji moo doon miixa mi, boo awee ci mbedd moom mu nga xam ne mooy bàyyi ko diwaan rek ba tolloog jàkka ji rek, du aajoo nga jàdd ba ci jàkka ji, fa nga tolloog moom rek mën nga armale foofu. Miixa moo dem ba tóoroog moom tolloog moom rek mën nga armale foofu. Moo xam wet ngay jor nga tóoroog moom mbaa wetu càmmoñ. Aw marra wala mu romb ci menn miixa. Nee na miixa moo romb donte du sa moom ci kaw dëkk ba nga dëkk, waaye romb nga fa rek, léegi say boo nga armale fa. Bu fekkee sa moom nekkul ca kanam sax doo ko sañ romb ci armalo. Bu fekkee sa moom ma nga ci kanam nag, kon li gën mooy nga armale ci, waaye bu la neexee xaar sama. Waaw, saa yoo rombee mel ni miixa, donte sax ku seet dëkk ba nga dëkk yow loolu du seen miixa, waaye yow romb nga ci mel ni miixa te sama nekkul ci kanam doo ko sañ a weesu te armalo. Bu fekkee sama ma nga ci kanam nag, li gën mooy nga bañ a weesu nii, waaye boo ko weesoo du am alamaan. Soo weesoo miixa te armaloo gannaaw ba nga armal, danañ wax àtte ba ci kanam, alamaan ñoom dana ñëw. Moo tax aw mara walaw bi baxrin ak donte ci géej la. Lee mu waxoon ne waxay su haza waaxidan ci la dellu, maanaam tey wane ne saa yoo xam ne tolloo nga ak benn miixa, donte boobu ci géej nga nekk sax, nit nga war ci gaal gi dem ba tolloo mel ni miixa, gi tee mën nga armal ci jamono yi nga tolloo moom fa kaw gaal ga.
Ba tey bu dee sunu jamono ji nga xam ne avion dafa xew, ba tey boo tolloo miixa ma fekk yaa ngi ci avion bi mën nga daal di armal. Xëy na sax daañu digal ñi nga xam ne ñooy dawal avion bi, buñ cee bëgg a àgg ñu wax ko ñu nekk ci avion bi ndax ñu mën koo waajal ba buñ ci àggee daal di gaaw armal bala ñu ko weesu.
Laa kam misri yin dara ku mel ne ko jëm Misra yamurru foog dafa romb bil xulayfa ci alxulayfa, foofu moom armale ci alxulayfa bokk ak waa Madina aw laa moo gën a ci moom, waaye waru ko. Te wane ne boo bokkee ci waa Misra léegi nag nga romb ci mii xam waa Madina, kon la gën mooy nga bokk ak waa Madina miixa muy alxulayfa armale foofu te bañ a xaar sa moom, waaye yow nag sa moom ma nga ci kanam, bu la neexee bañ a armale na ñoom xaar baal ci sa moom. Li ñu waxoon léegi rek la, bu fekkee ne sama ma nga ci kanam moom bu la neexee xaar ko, waaye nag miixa mi nga njëkk a jot nga armale ci moo gën, rawante ne bu dee moom Madina nga xam ne fa la fa yonent bi nga bokk ko ñoom moo gën. Wa in li xaydin ak doonte ñeel mbërëg la rujjee moom yaakaareef na rafuhu ak yëkkateem ak laabam. Nee na doonte sax bi ngay tolloog miixa mii te sama nekk ci kanam day jigéen fekk mu am deret, nga xam ne jamono ji bu dee armal fi mu toll armalam du mën a topp ak julli ndax deret ji mu amee. Nee na bu mu defee ne léegi yaakaar ji mu yaakaar ne jamono yi àgg ci miixam dana fekk mu laab ba bu armalee foofu armalam nga topp ak julli, bu mu defee ne loolu laa gën teel ji armal fii, mu toll teel ji armal fii te du armalam du mën a topp ak julli ndax deret ji mu amee moo gën mu xaar ba àgg ci moom, donte dina fekk sax mu laab ba armal ga mën a topp ak julli, teel a armal fii bu gën. Teel a armal ka ihraami yi niki ak armalam awwaluhu ci njëlbeenu miixam yi. Bokk na ci ñu sopp mooy boo ne yulub ci miixam yi rek daal di armal ci saasi, du aajo ngay dem ba ci sori ca, ne bu dee digg bu dee lu yaatu du aajo ngay dem ba ci digg ba nga door di armal, booy dugg rek ci miixam yi daal di armal ci saasi, ndax kon gaawee ak topp Yàlla la te gaawee topp Yàlla lu baax la. Saraa yi nag fekkee na ci gannaaw bam ne li annaha mubaadaratu ila taaxati, nee na illa zal xulayfa fal afdalu al ihraamu min masajidiha aw finaihi iqtidaan bin nabii sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee alxulayfa moom nga dem ba ci ay jàkkaam Mbaa ci ëttam ba moo gën, ndax roye ko ci yonent yi alayhi salaatu wasalaam. Wa izalati shahasihi ak dindi ay ñag-ñagam. Bokk na ci ko na armal lañ sopp ci moom mooy bu dindi ay ñag-ñag. Ñag-ñag mooy lewi weyi, maanaam xus kawari poqtaan yi, jemp naan yi, wat ab naqam ba bàyyi ci kawaru bopp bi. Dagam yooyu bu xasee armal du ko mënati, kon li gën mooy yooyu mu def léegi balaa armal. Xam ci ay yooyu bu xasee armal kawaru bopp bi daal moom la gën mooy mu bàyyi ko te def ci lu ko dëgëral ba du dagg, def ci gom wala daakaane. Tax mu ne falman boobu ibqaa'uhu wa talbiiduhu bi naxwi simxin, bi naxwi simxin, simxin gom wala daakaane. Wa tarki lafsi ak bàyyi tudd bi ci armal bi. Sopp nañu boo armalee nga bañ ko wax saw làmmiñ, fas ko ci xol bi rek, jërul wax naa armal naa aj ba armal naa xumra. Waaw, lañ sopp daal mooy nga dogu rek ci xol bi ci def ko daal mu doy sëkk armal nga, du aajo wax ci làmmiñ bi, waaye wax ci làmmiñ bi ayut. Am na sax ci bëgg wax ne da koo sopp moom Ibnu wax bu daa wax ne moom dañ ko sopp, waaye moom daal li gën a wóor mooy li ñu ko wax. Wal maaru aj romb nag bi fii ci miixa in lam yurit ndéem narut ndéem nëmmut makkata makka aw ka xabdin wala muy ku mel ni jaam, fala ihraama kon deetub armal xaali yi di ko war, wala dama te du deret di ko ca war. Nee na bu fekkee dangaa romb ci miixa waaye yow jëmoo Màkka, mbaa nar ngaa dugg Màkka waaye yow bokkoo ci ñu digal armal, mu ne ab jaam nga wala gone nga, mu ne kon romb ga nga romb miixa ma dem dugg Màkka te yóbbaale woo fa armal du tax mu wàññi dara, du tax dara war la ci. Ñu teel laa xamal ne la dugg Màkka te yóbbaale woo fa armal moom du aj du xumra, bokk na ci jagle yonante bi. Kenn amul sañ-sañu dugg Màkka noonu te duggaale woo fa ab armal benn xumra mbaa aj. Yonante bi lañ bokk na ci loolu ay jagleem. Kon nga xam àtte boobu baax na ci. Léegi nag koo xam ne moom mënta dugg Màkka mu romb rek miixa noonu, mu romb benn armalukaay ci armalukaay rek jàll, waaye nar dugg Màkka loolu ay dara nekk ci, ndax moom nar dugg Màkka. Koo xam nar naa dugg Màkka waaye moom bokk ci ñi sant aj mbaa xumra, ci ab jaam, jaam suñu ko toomu ci ndigal, wala gone, kon ñooñu ba tey ñooñu mën nañoo romb miixa te duñ armal, te alamaan du ca war, dara du ca war, wala jéggi ci wala dama te dee dara du ca war. Wa in ahrama ak doonte armal na ci gannaaw ba, nee na ki nga xam ne moom romb na ko te armalut, waaye ci ñi mu wax léegi la bokk, doonte gannaaw ba Yàlla da ko xiir ci armal moo wëlbati ci armal, romb gam romboon mi xama jàll du tax ñu alamaan ko. Mel ne léegi nga romb miixa amoo woon yéene jàdd Màkk, waaye dangaa dem ba yàgg ni yedd sa bopp ne ah man de li ma bëgg a def daal xamul lu ko jar, xam naa ne bu ma ñibbee daal, xam naa ne su ma ñibbee day amaat poste bii dana ma jafe, nga yedd sa bopp wëlbati ko armal, waaye ba ngay romb léegi jamono yi miixa moom amoo woon yéene dugg Màkk, waaw loolu alamaan waru ci dara waru ci. Mooy wa in ahrama ak doonte am armaloon na ci gannaaw ba. Illa sarooratan rek mustaaj al mustatiha kuy aji man boole ci fa tawilaani am na ñaari déggin ci mu dawana. Maanaam koo xam ne ci moom mustaaj te aj war na ko, mu romb mi xam ne man de naruma dugg Màkka, kon lu ma ci armal gannaaw bu mel ni li ma waxoon léegi mu wëlbati ko yedd boppam nag daal wëlbati ko armal dugg Màkka. Daa am ñu wax ne kooku warees na ko alamaan ndax mel na ne ku weesu miixa te armalut. Am ñu ne déedéet wareesu ko alamaan ndax boo ko seetloo ba mu fay toll amutoon yéene dugg Màkka. Waaye moom nag boo seetloo ci xalaat rek moom wareesu ko alamaan ndax lu métti métti moom ba muy toll ci miixa ma ba di ko romb amutoon yéene dugg Màkka. Gannaaw bi la ko xolam yedd rek mu wëlbati ko armal, mu mel ne ku weesu miixa te armalut, waaye ku seetlu daal day mel ni alamaan waru ko. Léegi ko léegi nag woo muriduha aji namm ak aji namm Màkka, koo xam ne moom romb na miixa te Màkka la jëm boole fa la bëgg a dugg. In taraddada ndéem day baagante aw xaada wala mu dellu la xaa jëm ci Màkka li amrin ngir mbir rek taga saalika naka noonu la mën na koo dugg te du armal. Nee na bu fekkee ne Màkka ngay jëm sax Waaye da ngay baagante dama ko ñëw. Béréb bu jege boo xam ne agul sax ci miixa yi fa ngay baagante dama ko ñëw. Mu ne nga fay taxani mat di indi Màkka, di bàyyi ko Màkka di taxani mat digganteem miixa yi di indi di jaay, mbaa am loo fay bay di dem ak ñëw. Mu ne kooku mën naa dugg Màkka ci baaganteem boobu te du aajo muy armal. Saa yu ne mën naa dugg rek noonu te fekkul mu armal aj, fekkul mu armal xumra. Day wax ne koo xam ne génnoon nga Màkka gannaaw ba nga demee nag xëy na lu mat doxu wàññi rek mbaa lu ko yées nga wàññi ko bëgg a siwaat Màkka, waaye daa am lu mbir rek lu la tax a wàññi ko ni ci loo fàtte woon. Kenn du la forcé ne la faaw nga dugaalewaat, faaw nga armalaat door a dugg Màkka, mën ngaa dugg rek noonu. Wa illaa ndeem du loolu nag wajaba kon war al ihraamu armal njëkk door faa dugg. Maanaam bu fekkee ne léegi fas nga yéene dugg Màkka te nekkoo kuy baagante mel ne ki ñu waxoon léegi ni kiy taxani indi jaay wala sàmmee ko ñëw ko dem toolu ko ñëw, du koo xam ne daa dem ba yàgg mu wàññi ko rek ngir lu mu fàtte woon. Nga xam ne yow léegi Màkka nga nar a dugg te doonoo kenn ci ñooñu. Mu ne kon bul fàttali ko ne bokk na ci jagle yonent bi moom dong nga sañ a jekki-jekki dugg Màkka te duggaale fu armal. Kon yow bala ngaa dugg na nga armal ak mbaa xumra, nga dugg fa dugg noonu te armaloo. Mooy wa illaa wajaba ihraamu. Su ko bàyyee nag wa asaa a ñaawal na teggiin taarikuhoo aji bàyyi wala dama waaye doo deret di ko ci war nag in lam yaqsid ndéem nëmmutoon nusukan genn jaamu ko aj mbaa xumra. Nee na bu fekkee naka jëkk nar ngaa dugg Màkka waaye dangaa yéene woon ñëw jënd marchandise mbaa ñëw jël fa fayu fa bor rek génn. Xam nga xamee ne ren da nga ñëw bàggante woo doonoo ko wàññi ko ngir yitte waru woonu dugg rek te indaale woo armal. Léegi neen la saa yoo ko duggee te yóbbaale woo armal rek ñaawal nga tey ji, ndax naa tax alamaan bokk ci mbaa alamaan du ci bokk na loolu nga war a teqale. Lay tax alamaan bokk ci mooy saa yoo xam ne yow bi ngay dugg bi aj mbaa xumra moo la tax a ñëw, nga ñëw ba dugg ko léegi te armaloo, faaw alamaan moo war la, faaw dara ji moo war la. Waaye nag bu fekkee moom yéene woon ak yéene woon xumra nag ñaawal nga teggin rek, waaye wala dama sax deret ji moo war la, tax alamaan yoon moo tax ne wala dama di deret di ko war in lam yàq sit ndéem jubluwutoon nusukan ak jaamu Yàlla, fekk nusukan jooju mooy xajjan oo xumratan. Waaye dañ ne itam bu fekkee naka jekk naram nga koo dugg, nar ga nga ko naram dugg dong moom it moom jublu aj mbaa xumra ñoo ci yam moom itam. Moo tax saa bi ne in lam yaqsid nusukan wala duxoola makkata, ndax fa xas bi duxoolihaa fa xas bi nusuk. Fekkee naka jekk na mën nga koo dugg it ba tey kon boo ko duggee rek te armaloo rek alamaan yi daal di war. Wa illaa ndéem jéggi na miixa te armalut, fekk na moom Màkka jéemu jëm dafa ne ma aj mbaa xumra, rajaxa kon na delluwaat ci miixa ma wa in shaarafaha ak donte jege naa Màkka. Nee na boo jëmee Màkka ngir aj mbaa xumra romb miixa te armaloo, loo sori sori loolu mu wax sax naa wa in shaarafaha matu ko, mën na ne wa in daxalaha, mooy donte duggoon nga bi Màkka it wàññikul ba ca miixa ma nga armal fa, jéggi nga ko jéggi bi tee na nga wàññiku ba ca moom nga ñëw nga armal fa. Wala dama te doo dara di ko ci war nag, boo defee li la wax wàññiku ba ca miixa ma nga door a armal, kooku moom weesu bi nga ko weesoon mu njëkk jégal nañ la ko doom alama. Xam nga weesoon nga ko ñëw, xëy na sax ñëw nga ba dugg, waaye topp nga ndigal ci wàññiku bi daal di wàññiku waat ba ca miixa ma nga door a armal, kon weesu bi nga ko njëkk weesu jégal nañ la ko doo am alamaan. Su fekkee nag xas nga armal nag moom door a wàññiku doo am njariñ, na ko wax léegi ci kanam. Moo tax mu ne wa in xalima ak doonte tayoon na ko, wa in xalima jooju jàpp ko, wa in xalima doonte yaa ko tey ba nga ko njëkkee jéggi te armaloo xam nga ne war nga fa armal, waaye wàññiku nga rek topp ndigal door a armal, kooku moom amul alamaan. Maalam yaxaf li fi ragalut fawtan rawuk aj mbaa rawuk ay àndaale. Xam nga dañ ne boo weesoo ñi xam ne doonte dugg nga Màkka wàññikul dellu ca moom. Mu ne boo ragalee nag ne dellu boo ko defee ak raw la, kon faral almal rek dafay alamaan bi, kon doo dellu. Kon maalam yaxaf fawtan mi ngi dellu ci wa illaa rajaxa jël. Bu fekkee ragal na ak raw ko fat damu kon deret rek na ko def.
Fa damu kon deret moo koy war, waaye kon day yenu alamaan bi jéggi nga miixa te armaloo daal di yenu alamaan bi, waaye moo gën ngay dellu ci gannaaw miixa ma, ngay dellu ci miixa ma ba aji la wax. Karaajihin ni ki aji dellu baxda ihraamihi ci gannaaw armalam nga. Maanaam daa wax ne bu fekkee ne weesu nga miixa mi te armaloo ñu jox la ndigalul dellul, nee na kooku nag lay te alamaan bi war la moom mooy nga dellu ba noppi door armal, nga dellu ba ca miixa ma door armal. Waaye bu fekkee da nga armal ba àggal door dellu ci miixa ma, da nga sonn ñaari yoon, mooy sonn nga delluwaat nga ci miixa ma, waaye armal gi nga armal tax na faaw moom nga am alamaan. Moo tax mu ne karaaji ba'da ihraamihi.
Maanaam bi nga jéggee miixa mi daal di armal, ñu wax ne faaw ñu alamaan la. Mu ne la boo yàqoon loolee nga armal sax ni ki aj ga, kon xam nga aj moom boo ko yàqee faaw da nga koy war a àggale bu noppi fay siwaat ko. Mu ne nag léegi boo ko dee fay si bu déwénee ñaari alamaan moo lay war, maanaam ñaari addiyu, benn bi mooy addiyum jéggi gi nga jéggi miixa ma, bi ci des mooy yàq gi nga yàqoon loolu nga armal muy aj gi. Loolu mooy lee mu wax ca ne walaw afsada ak doonte yàqoon na ko, dafa jublu walaw afsada ihraamahu bi jimaahin aw inzalin, ko it fa yatamaada alayhi kas saxiixi ila tamaamihi wa yaqdihi wa alayhi hadiyaani, hadiyun li taxaddil miiqaati wa hadiyun lil ifsaadi. Laafaat waxuñu nag bu ko aj ga rawee, maanaam bu fekkee ne ba nga jéggee mi xam armal aj googee nga armal dalaa far raw, waaw nga daal yeewu ko def xumra, waaw kooku moom nee na alamaan bi la waroon alamaan ci jéggi mi xama yooyu jamono wàcc na la, waaw yooyu jamono wàcc na la, mooy fa yasqutu xanhu damu taxaddi li annahu bi taxallulihi saara bi mansilati man lam yuhrim aslan. Wa innama yanxaqidu naka dana fasu moom armal ba, moo xam aj la mbaa xumra, mi ngi fasoo rek bi niyati ci yéene. Maanaam boo xasee fas ci sa xol dugg ci jaamu yàlla ga nga xam ne daa aju ca kaaba ga, moo xam aj la mbaa xam xumra la, boo xasee doogu ci sa xol ci def loola rek muy aj ga mbaa xumra ga, loola mooy dëgg-dëgg armal. La fasu ci xol ba nag moom la ñuy jàpp. Wa in xaalafaha ak doonte jiyoonte nag yéene ja lafzuhu baatam. Maam boo fasan ci sa xol lenn ci ñoom ñaar aj mbaa xumra ba noppi wax ci saw làmmiñ lu bokk te loolee nga fas, la nga fas ci xol ba rek moom la ñuy jàpp.
Soo wax soo yéenee ci sa xol aj te wax ci sa làmmiñ ne yéene na maa xumra yi du ci wàññi dara, aj ga rek ay takku ndax moom nga fas ca xol ba. Soo fasee ci sa xol xumra wax ci sa làmmiñ ne yéene na maa ajit, wax ci làmmiñ moom aj ji du jeexital dara, xumra rek moom nga yéene mooy nekk foofu. Lañ yéene daal moo fas, donte wax nañ lu jiyoog moom wax lu jiyoog moom du ci jeexital dara, du ci waral deret itam. Moo andi ci wala dama, wala dama du ca génn deret. Maanaam li nga fas ci sa xol ba noppi wax lu jiyoog moom, la nga fas ci sa xol rek mooy baax te du aajow ñu la ci alamaan ndax wax gi nga wax lu jiyoog moom. Wa in bi jimaahin ak donte ci booloo la. Dañoo waxoon ne armal moom boo xasee dogu ci xol bi rek armal am na. Ne bu ko fekkoon muy jotee jigéen it wala muy jigéen fekk muy jotee ko muy séel muy góor it, du tee armal ba wér na te aj ga mu yàqu, maanaam loolu yàqu na faaw mu àggale ko ba noppi fay ko. Nekk ko xaaroon ba bay jotee ko muy séyal parce que ci xolam aj, dañuy jàpp ne armal bi fasu na, léegi faaw war naa wéyali aj, day mel ne ku armal rek aj biir fañ daan jaar ci aj fa lay jaar ba mu àgg, mais da koy mottali te du tee bu déwénee mu fay si ko, ndax bi nga koy armal foofu la yàqoo ba noppi def at yu ngir yàq yi nga ko yàq. Am lay wax naa fa yan xaqidu faasidan fa yutimmuhu wa yaqdihi wa yuhdihi. Maxa qawlin ànd ak wax aw fi'lin wala jëf taxallaqaa yoo xam ne aju nañu bihi ca la mu yéene. Soo wax ne boo fasee armal mbaa nga fas aj sa xol da nga ciy boole waxaale wala jëfaale lu ca bokk, waaye li gën a wóor mooy loolu du ci sart, parce que ci xol bi moom bu amee rek armal am na. Bay gën a mat nag nga yokk ca wax lu ca bokk mbaa jëf lu ca bokk, waaye yéene gi ci xol bi dong bu xasee am moom armal nga ko. Moo tax boo maanaam wax ji moom mooy li mun la bayka boo xoolee saraaba bam ne taxallaqaa bihi dane ay bil man wi min hajjin aw xumratin kat talbiyati wa taqlidi wal ishaari wa tawajjuh.
Wallasi fi talqiini wal muallimi wal qabas anna niyata kaafiyatun fi inxiqaadihi wa huwa zaahiru mudawwana aw nassuha fa fiiha man qaala ana muhrimun yawma ukallimu fulaanan fa huwa yawma yukallimuhu muhrim. Li gën a mat ci armal nag mooy nga armalee nga wax lu aju ci armal ni ki labbayka wala jëf ju ci aju ni ki wutum addi daal koy tàmbalee caqal wala tàmbalee xotti yaramam wala dëgmal kaaba ga di ko wëri. Waaye nag li wóor moom mooy yéene kese ji moom doy na sëkk. Bayyana moo xam leeral na aw abhama wala mu lëm. Dafa wax ne boo xasee fas ci xol bi armal am na, mën naa am nag nga boole ci leeral la nga armal la nga yéene, ndax xam nga la nga yéene mën naa nekk aju kese, mën naa nekk xumra kese, mën naa boole yaar yëpp muy xiraan. Léeg-léeg nag nga yéene ba noppi yéene ji ràññee ko ci yow, maanaam li nga yéene leer na fi yow naññ, mooy li nga yéene aju kese la mbaa xumra kese la mbaa yaar yëpp la muy xiraan. Aw ëpp xam wala mu lëm ko nag mooy yéene nga rek jaamu Yàlla goo xam ne ci kaaba gi la aju, waaye nag taxul nga seetlu ba xam ndax lu mu war a doon agun aj la war a doon mbaa xumra la war a doon, waaye moom yéene nga jaamu Yàlla gu aju ci kaaba gi. Moo tax saraa bi mu defee aw ab xama mu teg ci bi an nawaa ad duxoola fi xibaadatin mutaalliqatin bil bayti. Wala ba noppi nag walam yulaaxiz kawnaha xajjan wala xumratan, kooku fa yanxaqidu wala yafxalu shay'an xataa yuxayyina ahadahuma aw huma. Ne boo yéenee dugg ci jaamu Yàlla gu aju ci kaaba gi te seetlu ba xam aj la war a nekk mbaa xum la war a nekk, kon dañuy jàpp ne am na lu la war ci yooyu yaar, waaye ràññeelu googu nag faaw nga ràññeel kenn la ci mbaa ñoom ñaar ñëpp la ci. Kooku ne ci lay jël si ba xam noo ci def. Kon wasarafahu wëlbati na ko li xajjin jëme ci aj. Xam nga yéene nga rek jaamu Yàlla gu aju ci kaaba gi waaye ràññeeloo ko, mu ne kon sooy boo nga wëlbati ko def ko aj. Sooy boo nga wëlbati ko def ko aj. Wal xiyaasu xiyaas it li xiraanin ñeel xiraan. Mu ne itam li gën mooy nga def ko aju xiraan. Xam nga xiraan boole na yaar yëpp, xiraan mooy nga lëkkale aj ak umra. Wal xiyaasu xiyaas ka li xiraanin lu jëme ko ci xiraan. Ndegam daal la ngaa yéene woon rek yéene ju ràññikuwut, li gën mooy boo koy ràññee nga def ko aj te def ko xiraan boole ci. Kon gàttal baa nga ko. Wa in nasiya ndem fàtte na nag fa xiraanun kon day jëf jëfi xiraan, wa nawaate mu yéene alxaj aj wa bari ate mu set min hu ci aj ga faqat dong. Dafa wax nag bu fekkee am na loo yéene woon ci yett yi aj mbaa xumra mbaa yaar yëpp, waaye léegi xamatoo lu mu ci doon. Bi yoon moom am na loo yéene woon, mën naa nekk aj nag, mën naa nekk xumra, mën naa nekk yaar yëpp muy xiraan, waaye léegi xamatoo lu mu ci doon. Mu ne kon da ngay jàpp ne loolu xiraan la woon daal defum addiyu, te nga seet nag léegi fi nga toll ci yooyu jamono. Bu fekkee ne defagoo dara dara, xam ne waragoo sax kaaba, kon na ngay jàpp ne la nga yéene woon xumra la woon. Su ko defee nga yéene aj teg ci mu nekk irdaaf. Xam nga boo njëkkee yéene xumra moom mën nga caa teg aj mu irdaaf, waaye boo jàppee ne la nga njëkkoon ne yéene moom aj la woon doo ci mën a teg xumra. Kon fii mu nekk nii bu fekkee defagoo dara mbaa ci wër bi rek nga tolloo moom, li gën mooy nga jàpp ne nga nattale ne la nga njëkk ne yéene xumra kese la. Su ko defee nga yéene aj nag léegi mel ne kon bu fekkee loolu xumra nga yéene woon, boo yéene aj teg ci mu daal doon xiraan, nga daal di aj nag aju xiraan. Te kooku du tee boo ajee ba àggal aj rek lañ mën a dogu ne am nga ko, ndax xam nga dangaa tolloo ne la nga njëkkoon ne yéene xumra la, waaye mën naa am loolu doon aj. Xam nga ne kon léegi aj dong moo mën a wéragu ne am nga ko. Faaw boo bëggee def xumra gu wér te am ko danga defaat genn umra. Mu des nag bu fekkee demoon nga ba nga xam ne léegi mënta tuddati irdaaf. Xam nga mën naa am bi ngay nattable naa la ma njëkkoon ne yéene aj la woon mbaa xumra la woon mbaa yaar yëpp la woon, nga dema dem ba irdaaf wees, ndax irdaaf mi ngi ko mën a def ci boo defagul dara wala boo demee bay wër kaaba te julleegoo ñaar rakk, waaye boo xasee def ñaar rakk moom léegi jeex na. Moo tax boo xoolee saraa bi dina la wan ne la bi ne war na waa waqta xamalihi alxajja wujuban da caa teg li yutimma xamalal xiraani In kaana ahrama bi xumratin day def kon bu fekkee xumra la yi njëkkoon a yéene kon lii mu daal nekk irdaaf. In kaana ahrama bi xumratin faqad ardafa al xajja alayha qabla tawaafi. Xoolal ni di teg wa haza ida shakka fi waqtin yasifu fihi al irdaaf, maanaam bu fekkee jamono yi ñu sikki sàkk waxtu la woo xam ne irdaaf weesagut, bi an waqaxa qabla tawaafi aw fi asnaihi aw baxdahu wa qabla rukuuhi. Fa in kaana baxda rukuuhi moom aw fi asnaai sa'yi fala yanwi alxajja id laa yasifu irdaafuhu ala alxumrati hina idin fa yastamiru ala ma huwa alayhi. Noonu ma ko waxoon rek ma baamuwaat ko.